Jërëjëf mbokki am internet Zarak Vision, mbokk yi ñu ngi leen di bëggee, di leen kontaanee, di leen siyaar bu baax a baax a baax. Mbokk yi fii nag bu ngeen ñu fi gisee xam ne duñ fi gan, ñëw nañ secteur boo xam ne buñ fi ñëwee yaakaar naa fu ñu neex mën nañu fi dugg, muy Diamaguène. Ñëw ci kër tarkindaa bi nga xam ne moom mooy Siteu, jëm ci bis war a jàkkaarloo ak Modou Lo, Modou Xarañ Lo. Ñu toog ak kenn koo xam ne kenn la ci Siteu, muy DG. Foo ko gis gis Siteu ci wetam, ñu bëgg a waxtaan ak moom ci combat biñ jëm. En ce moment coow li combat bi enjeu bi mu am parce que egsi na le 24 novembre. Kon dañ koy nuyu di ko bàyyi mu nuyoo ak mbokki ami internet bi, ñu door a ñëw ak moom ci waxtaan bi. DG maa lay nuyu bu baax.
Aja ñu ngi lay fay gaan, di la jox sa wàccuwaay, di leen siyaar, di leen bëggee, di leen wax ni gaan bienvenue ah, dal jàmm gën si jàmm gën bi ah. Waaw, ñun ak yéen forever. Oui.
Macha allah, ñu ñëwaat Diamaguène, ñëw sunu secteur, mais ñu ñëw fekk fi gars yi ñu toog en masse. Lan la bis bi da leen a dépassé wala?
Non, ñun bis mënuñoo jaaxal. Barke sëñ Bamba, façon bis bu ne gis nañ ko, fu ne dem nañ fa, gis nañ lu ne, mais jàmm gën ñun lii la ñuy dund quoi. Ñun nous sommes ensemble, ñëpp benn lañ. Rawatina nag gaayan nit borom dëkk bi am combat, rawatina Siteu am combat. Bu amee combat xam nga jàmbaare dañuy dagg seen yite yeeg lépp toog xaar quoi. Moo waral toogaay bi nii.
Ñu gis depuis combat bi taxawee gars yi commencé fanaan fii, commencé fi vee combat bi. Ngeen yàgg am combat di ko préparer, mais combat bi ñu gis ni préparation bi dafa gën a ëpp sécurité. Adversaire moo toll noonu wala bis bi?
Waaw, adversaire bi toll na noonu, bis bi toll na noonu. Ndax tey jii boo nee mbër képp kuy bëre bu nga nekk roi quoi. Te ñun dañ doon nekk ay boy yu ndaw di jaayante jóge fu sori, xam nga, di meñcee di meñcee. Tey bu ñu demee ba war a bëreeg roi, kon loolu noonu dëgg la, du chance, mérite la quoi. Dañ ko mérito, mais tamit suñu liggéey moo ñu fi indi. Nekkul ay wax moo tax ñu egg si fii. Moo tax loolu noonu Siteu nu mu ko bëggee ñun dañ koy bëggee nu ko raw. Ndax boo xoolee Siteu nga xam dafa fonk làmb ji. Kon ñun ñi di ay gayanam, ñun ñi di ay nitam, ñun làmb ji dañ ko fonk, dafa am loo xam ne ñun dañ ko bëgg. Te loolu ñu bëgg noonu si Modou Lo la ne. Te incha allah Siteu dañ koy yebal mu dem jëli ko indil ñu ko jàmm gën.
Est-ce que dina yomb?
Dégg nga la ñun buñ juddoo nekk ay góor, ah, buñ juddoo nekk ay góor la ñuy dund lu métti. Ñun bugguñu lu yomb. Waaw, te ñun boo ñuy waaw ñun boo ñuy may si noonu noonu sax duñu bëgg. Dañuy bëgg di jaayante muy métti. Waaw, ndax lu métti góor lay dal.
Mais Modou dañoo gis fi mu jaar yëpp dafa tar, fi mu jaar yëpp dafa metti. Keroog gis nañ mu ne Siteu man maa la gën a egg, tegal ko lu metti. Mu mel ne li Siteu di dund da ko ci fekk si.
Non, Modou mooy loolu, moom loolu la gis rek, mais ñun dañoo yàqu. Moom dafa ne dafa xotteeku.
Xotteeku la.
Dañoo yàqu. Ñun dañoo yàqu, te yàqu boobu noonu ñu ko wax noonu. Bu jour baa danañ ko wan ni ñun dañoo yàqu. Déggoo ma de, bii du ay yooyu de, bii Siteu bi la, Baye Fall bi.
Mais lu ngeen ñemee Modou Lo?
Waaye Modou Lo déggoo mu la, respect lañ koy jox, làmb moo ñu boole ak moom. Mais ñun amul lu ñuy tiit, ñun ku dul yàlla ak yonent bi, déggoo mu la de, faale wuñ la, lijjanti wuñ la, cër rek lañ lay jox. Tàppatuñ kenn de, ñun duñu ay tàppet de. Voilà.
Mais coow li bari, ñu bari ne combat bi wax rek ngeen ci am. Modou moo ëpp doole, moo dàq bëre, ñi analyser ñu bari loolu lañ wax.
Waaw, ñooñu bu la 24 nañ gore wala la 25 nañ génnaat waxaat loolu. Modou Lo déggoo lu mu la wax de, ñun combat bi ñooy xeex, ñooy bëre, ñooy daan. Ndam li day dugg jàmm gën fii, kenn duñu ko teree indi fii bu si kàttanu borom bi waaw.
Mais Modou ñu gis surtout ñu génn ñu bari ne ah liñ doon wax ñëw na, Modou moo gën a pare physiquement. Ñu gis ne Siteu dafa yokk maas, waaye est-ce que am na doole, loolu la gars yi wax.
Waaw, loolu moom gars yi ku si ne ak ni ngay waxee quoi. Ñun boo ñu laajee dañ naan la Siteu moo gën a pare Modou Lo. Boo laajee waa Parcelle dañ naan Modou Lo moo gën a pare Siteu. Mais bu arbitre ne prix ba sifflé nga xam ne njool ak ndaama la, lu muy gën a yàgg muy gën a métti si Modou Lo. Siteu ndaama jaaxalu ko, déggoo lu mu la, Siteu ndaama jaaxalu ko.
Modou nee na fowul de.
Waaw, déggoo ñun ñoo foo yow, ñun foowuñu. Ñun déggoo lu mu la de, combat royal bi nii dañ see teg suñu bakkan, amuñu luñ siy bañ, lu mu laaj dañ koy def. Te ñun suñu mbër buñ ko bëggee benn, moom bëgg na ko mille, ndax xam na moom loolu lu mu ko war a mën a opportunité, amul luñ ko siy wax. Ku yor sa làmmiñ di wax nag, yow yoral sa làmmiñ di wax, mais ñun fu ñu nekk nii ñoo fi indi suñu bopp. Waaw, ñoo suñu jàmbaar ak suñu bañkat moo ñu fi indi. Bu ñu yaafu soon du ñu bëre combat royal. Siteu mbër yu mu bëri loo bëri nañ, kenn eggu si bay bëre combat royal. Kon nekk jàmbaaram moo waral loolu. Ñun nit mënuñoo déstabiliser. Ñun si luñ nekk dañ siy focus, dañoo gëm ne si luñ nekk nii barki Seydina Mohamed yàlla mooy maye.
Waaw, barke sëñ Bamba, te mooy xañee.
Mais combat bi man li ma jaaxal, lu tax gars yi mayu ñu leen ci benn sens?
Waaw, ñun déggoo, ñun soxla wuñ sens. Ñun ku yor sa sens booy maye te Waaw, nañ ko jox lépp, mais ñun bu ñëwee luñ ko jox lépp la ñuy boole récupérer ko si moom, indi ko jàmm gën.
Lépp Modou lañ ko jox. Ok. Wala lim dóor ay Eumeu Sène ñu daanu moo tax.
Waaw, ñooñu ñëpp ay champion la, ñoog ñoom la, mais kii Siteu la, bokkul ak ñoom. Kii doomu jàmm gën la.
Dafa daan ñaari xale yu gën a os même pas 2 mois 40 jours.
Déggoo la, xale yooyu nga wax na, waaw, na Siteu, ñooñu ay champion lañ, dañ leen koy nangul, mais bii Siteu la, tarkindaa bi, barki sëñ Bamba.
Mais Siteu est-ce que am na lu mën a résister Modou Lo?
Modou Lo, déggoo la, bu xeexee dañ koy dóor ba mu wàcc si stade bi, bu bëree ñu daan ko. Siteu moo ko Modou Lo, Siteu moo ko dàq bëree, Siteu ko gën a nekk xale.
Siteu dóor Modou Lo. Mu ngi jàkkaarloo ak yow.
Déggoo ma, Modou Lo, Siteu moo la dàq bëree, Siteu la gën a nekk xale, Siteu la ëpp doole. Te le 24 bu jotee di nga xam ne yow doo dërëm. Respect lañ la jox nag, mais bu la Siteu jàppee nu ko neex la lay daanee par force, kenn mënu si dara.
Keroog ma dem parcelle jëli leen ñu ne non jàmm gën dawuñu jàmbaar wax rek lañ am ci làmb ji.
Waaw, man moom wax dëgg yàlla ni may gisee nii, ah jàmbaar, man du ma xebeb sama moromu gentleman si ay réseaux sociaux, ndax ñun ay jàmbaar lañ, amuñu sens interdit fenn.
Ok.
Barke alxuraan, tey jii nii man bu ma neexoon, ah damay jël micro ma wax lu ma saf.
Waaw.
Barke maam Seera, bu may dem du ma ànd ak kenn, man seul maay ànd.
Ok.
Mais am loo xam du yëfu jàmbaar, ñun ay jàmbaar lañ.
Ok.
Man du ma xasar sama moromu gentleman.
Mais seen coow li waa jàmm gën ñoo ko njëkkee.
Non, garaawul, coodu jib, ñoom xëy na loolu lañ gis, mais garaawul, ñun dara coodu jib, ay Baay Faal lañ, mais ñoom ay jàmbaar lañ. Mais dama ne la seen mbër bu arbitre ne prip, lépp lu mu yor Siteu dina ko linjaa si moom, nangu ko, wan ko ne maa la gën a yàqu, indil ñu ko jàmm gën.
Ay Siteu Modou Lo.
Waaw, ñeneen ñu nekk si tuus yi nag di wax, nañu wax loolu ñoom la, mais man du ma mus a xabat sama moromu gentleman si ay micro nag, ñëpp ay góor lañ.
Mais ñoom dañoo gëm ni Modou moo mën aller retour ci ñuy tëdd ci ñuy nelaw.
Waaw, ñoom loolu, ñoom foog ñu gëm loolu, ndax Modou Lo mooy seen mbër. Mais ñun
Mais lu tax loolu mosuñu ko wax ci benn combat bu dul combat Modou Lo Siteu bi.
déggoo lu mu la wax, ñoom lépp lu ñu yor bu ñu ko joxee Modou Lo laa la wax, Siteu nangu lépp indil ñu ko jàmm gën, foqar ko nii avec la manière, indil ñu ko jàmm gën.
Foxorti ko.
Te dama gëm ni bu arbitre sifflé, arbitre ne prix, bu génnee seen diggante, fu mu fekk, fu mu nekk Siteu dina ko fekk, dina ko gaan waruñu wax sax.
Dina ko lan duma.
Bar Modou Lo, déggoo lu mu la wax, Siteu dina ko def lu ko mbër musul def si làmb. Yàlla nañu yàlla musal si cat ak làmmiñ ba jour boobu noonu ñu xam ne ñun dañoo décider, affaire bi du wax, jëf la.
Mais ñoom nee nañ 20 heures ngeen di comprendre.
Waaye déggoo lu mu la wax, ñoom 20 heures seen reer yi damay bañ sax ñu këpp.
Waa Parcelle.
Waa Parcelle, déggoo ma de, bii Siteu la de waaje.
Mais est-ce que ñuy xaar li ngeen indi loon Lac de Guiers ngeen indi ko Modou?
Waaye déggoo, lu gën a xotteeku loolu, lu ko gën a yàqu la ñuy indi.
Contre Lac de Guiers ngeen ñëw samp dëgër de.
Waaye yow déggoo la, bii dañuy ñëw, waaye déggoo la, nekk tëliraay wow koŋŋ.
Te lii raay.
Billaay wallaay, kooku xeer ak dara mënul si moom dara.
Te lii raay dafa xeere de.
Waaw, loo wow wow wow, boo ñëwee da ngay nooy si wetam. Waaw, ñun ñoo ngi noonu, ñun arrêt Siteu rek la ñuy taxaw gaayan.
Ok.
Waaw, amuñu beneen arrêt ba roi bi ñëw fii nag, incha allah.
Ok. Adversaire bi ngeen di bëreel ñu gis ne dañuy bëre ci biir bëre bi day xeex. Siteu est-ce que mës na dajal adversaire bu mel noonu?
Waaye déggoo lu mu la, amul adversaire bu ñu jaaxal ñun. Waaw, ñun fu ne Siteu dem na, fu ne bëre, Siteu bëre naa ku ne.
Ok.
Ñun Modou Lo ba ñuy nekk ay boy yu ndaw lañ ko commencé seetaan muy bëre. Barki sëñ Bamba.
Ok.
Waaw, ñun xam nañ Modou Lo bu baax. Modou Lo kele yu koy daan mi ngi fii jàmm gën, te kele yooyu Siteu moo ko yor.
Modou Lo est-ce que Siteu mën na bëre ak Modou Lo te xeexul ak moom?
Déggoo lu mu la, Modou Lo lu mu bu ko neexee ñu xeex 30 minutes door a bëre. Modou Lo lu mu def si moom lay métti, bu xeexee si moom lay métti, bu bëree si moom lay métti. Déggoo ma de, njool ak ndaama la, lu temps bi di gën a yéex muy gën a métti si Modou Lo, ndax bokkuñu. Kii njool la, kii ndaama la.
Modou Lo day bëre à l'usure de.
Déggoo la, bu à l'jour nan lay bëre.
Combat bu yàgg lay bëre de.
Bu ko neexee ñun ñoo gën a neex xale, bu ko neexee Modou Lo mag la, suñu grand la.
Pare ngeen pour bëre ak Modou Lo combat bu yàgg.
Sëñ Bamba, Modou Lo bu muy bëreeg Balla Gaye rek boobu maag Siteu ñoo ànd ba ñuy ñibbi sax amuñu paas.
Bu njëkk boolu mujj bi.
Sëñ Bamba, 2010, 2009 xaw ma 2010, ba ñuy ñibbi si yoruñu paas, ay booy yu ndaw lañ boobu.
2010 2010.
Siteu mi ngi mbapatandu, ñuy bëre foofu terrain Parcelle unité 10, benn tournoi bu fa amoon.
Ok.
Barke sëñ Bamba, Pape Mor Lo moo yoroon kaye bi di ko bind.
Ok.
Ñun ba ñu ñëwee, Pape Mor Lo dafa bañ na du bind Siteu ndax Siteu xale la. Loolu comme tey si ñun boobu, ñun ay booy yu ndaw lañ.
Ok.
Xale yooyu ñoo màgg rampe ba fekk ko fa war a bëre ak ñoom.
Ok. Siteu nee na li Modou yor ñaanu ko yalwaanul da koy foxorti.
Non, déggoo lu la, Modou Lo lu waa Parcelle yi lépp yor nañ ko dénk moom Modou Lo. Bu ñëwee ñu nangu loolu noonu yëpp indi ko jàmm gën si digg ñàngatang bi, xëy segg café jox Baye Fall yi, séddale mu yaatu.
Gars yi ragaluñ fu ñu jëm de.
Modou Lo nee na gars yi li ñuy daw yéemu ko de.
Waaye déggoo lu mu la moom waa bu ko ñun déggoo ma, ñun li ñuy daw ñu ngi koy daw, moom lu muy daw moom la concerne.
Lu gars yi daw daw na ko.
Mais ñun li ñuy daw moom nekkul sax moom dañ koy bàyyi xel si lu ñuy daw.
Nee na bu ngeen jëflantee rek ñu xeeb leen.
Buñ jëflantee moom ñu xeeb ko, ñu xam ne moom musul am client, mi ngi door a am client. Waa ji waaw yow foo ne yow?
Ah, Modou Siteu am Jóob joxal Njaay.
Waaw déggoo lu mu la, boobaa si ndaama la lay métti, njool ak ndaama la.
Samp jaaga.
Samp jaaga mu bàyyi, boobaa day bàyyi, day xaar, boobaa du koy yeggali.
Ay waay jaaga Modou Siteu.
Ñun ko ñu woo si jaaga da ngay woo naar si guuxum soow.
Ah, jaaga Modou Siteu.
Waaye foo ne yow? Waaye yow Modou daa am jaaga buñ jaal, kooku loxo yi nii la yem, kooku loxo yi fii la yem, kooku buñ dóoree buñ dalee si ñun la neex.
Mais yor na crochet droit bu doy waar. Mais bi mu jox Eumeu Sène.
Waaw Eumeu Sène la, ñoom ñaar la, bii Siteu la.
Mais Siteu tey ñoom ñaar arbitre ne pipe. Siteu est-ce que mën nañ xaar mu daw fekki Modou wala day xaar Modou?
Waaw làmb la rek, làmb ji moom lu mu laaj rek la Siteu di def, ndax Siteu moom daxaa gém ba toll fii duñ ko wax lu muy def, moom moo ñu gën a bëgg làmb ji. Du man kenn du ko conseiller, moom mooy conseiller boppam, dof la.
Mais ñu ne Siteu bu bëggee daan Modou Lo day dox jëm ci kawam nag.
Déggoo lu mu la, Siteu moom dégg kenn du ko conseiller, moom xam na lu mu war a bëree ba indil ñu ndam li, te incha allah dina ko bëree def ko indil ñu ndam li. Gars yi sol ko nii maire, suñu maire yi photo wu si teg ko si marché bi, maire buy dem marché ñëw photo wu si soulagé wu si. Jàmm gën Siteu loolu rek lañ desal.
Jàmm gi naa dañoo jël pot bi te bëreeguñ.
Waaw déggoo lu mu la, Yàlla buñ cat jiitu foofu noonu, Yàlla nañu cat seexlu.
Te am na ñu ne Siteu ñëwul pour bëree ak Modou, dafa ñëw pour bëree pour couronne bi.
Waaw tey ji kuy bëre si làmb ak mbër bu ne ñaan nga Yàlla nekk roi des arènes, ndax bëre di dem nii te amoo si benn trophée loolu amul sens. Ñaan nga Yàlla nekk roi des arènes te ñun
Mais est-ce que xel mi yëpp bu nekkee ci couronne bi di nga mën a daan Modou?
waaw mais loolu dara, couronne bi loolu dañ koy teg si bopp yi rek, mais luy daan Modou Lo loolu si biir terrain bi la ne, te ñun ñu ngi siy liggéey bu baax incha allah.
Ok, macha Allah.
Waaw.
Ban message ngay lancé waa Diamaguène ak waa Parcelles ci combat bi ñu jëm le 24 novembre?
Waaw nice, ñëpp benn lañ, ay doomu Sénégalais lañ, te xam nga ñun ñëpp gaañaan, xam nga suñu yaay dañoo yaakaar quoi, di wax ni làmb la rek, mun nañ kaf, mun nañ foo, mun nañ ree, mais xam nga nay rafet quoi. Waaw na lépp di rafet, àdduna amul solo. Barke sëñ Bamba, mbër yi après bu ñu bëree ba pare ñooy àndaat tamit, yenn boy ak yenn supporters yi xam nga nañ xam ne ñëpp benn lañ. Waaw benn tàkkusaan la rek, bu jeexee jeex na, mais su jour bi moom bu waree tàng si digg géew bi ak si stade bi noonu foofu day tàng, mais bu arbitre ne prix ba yëkkati loxo Siteu, ñun suñu victoire la ñuy jël dem soose, taluñu leneen.
Am ñu ne combat bi social ngeen ko teg de.
Waaye ban social, ñun dañoo waaye ñoom ñoo gëm social ñoom ba léegi ñoom.
Am na ñu wax lool de. Mais Modou moom léegi du tax dara.
Waaw déggoo maaraam yi ku si ne, déggoo maaraam yi ku si ne di yor say sunguf di wax rek, te yow li ngay wax noonu xam naa ne yow yaa koy wax, mais Modou Lo xoolul social yooyu ñoom yu ñu yor buñ ko joxoon ga.
Day ñëw nice naturel. Am na ku ma dégg mu ne jour open press ba day ñëw de.
Waaw yow doom bàyyi yow gars yooyu ñooñu ñoo da ñooñu ay waxkat lañ, ñooñu dañoo bëre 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 bëre, ah kenn daanuñu fi kenn, ay Aliou Kayra ak ñuy tudde ñooñu dara xamuñu.
Kan mooy Aliou Kairé?
Waaye xaw ma saa, waaye xaw ma saa nan du ma egg du ma jaar si turam, kooku dara xamu ko, maara yu nekk yëpp moo si gën a niil tous xamuñu.
Mais ñu ngi liggéeyal Modou Lo muy daan.
Waaye kooku daa yor victoire Modou Lo la, kooku bagage yi mu yor du Modou Lo
Te man li ma jaaxal mi ngi dugg Diamaguène di génn.
dugg. Waaye yow kooku bu ma joxoon bideel moom, bu ma joxoon bideel ma xëpp ko Siteu ndax xamul dara. Bu ma joxoon bideel moom xamul dara.
Mais Modou lu tax mu ne day dugg Diamaguène di génn? Te yéen du ngeen ko gis.
Déggoo lu mu laa yow jàmm gën fii toog si ay média na la woon preuve bu mu duggee jàmm gën. Man barki Demba Ndiaye ñu ngi biir gàlle Modou Lo, vidéo yi dama la koy wan nga xool biir gàlle Modou Lo snap suñu bopp nii si biir gàllem, barki sëñ Fallou Mbacke biir.
Biir diwaanu Modou Lo. Mais boobu ku ngeen àndaloon?
Waaye dégg kan la ñuy àndal? Du ñu ànd ak nit. Preuve laa lay wan nii, preuve vidéo dañuy dugg wala preuve nga gis moom na la woon preuve.
Moom nee na day ñëwaat open press bi.
Waaw na ñëw ñu dalal ko jàmm, na ñëw incha allah. Xam naa ne Modou Lo du ko dugal loolu.
Mais est-ce que taxul meles?
Waaye ban meles, kooku daa xam dara bay tax meles. Bàyyil ma Aliou Kayre, kooku dara xamu ko. Kooku waaye kooku dara xamu ko, kooku ay mbër la fi ngemb ñuy daanu di daanu rek.
Mais Aliou Kairé yéen ku ne Aliou Kairé la tudd.
Ba moom daa waroon noppi ndax xamul dara.
Ok
Modou Lo boolewu ko sax si ay parcours am.
ok
Xam nañ lépp, ay boy yu ko pelanteeg ay xam nga
ok,
na yem quoi. Ñun làmb ñoo ak moom.
macha Allah. En tout cas lamb ji bëri na coow, gaa yaa ngi lamb de.
Nañ coow rek, mais lépp nañ ko teg si discipline ak yar ak teg.
Social bi ngeen foog moom dem leen ngeen toog xaar.
Waaw ñun social moo mujj si lu ñuy def. Ñun ay jàmbaar lañ, ñun ay doomu gaynde lañ, ay doomu jàmm gën lañ.
Ñun social yooyu Siteu rek, Siteu moom seul laa gis si mbër mooy indi ay bideel sax nga nar a yéex mu bàyyi fa bideel yi dem song ji adversaire am. Kooku ay social yooyu ñun topp ñu yooyu de. Waaw, ñun suñu ngor ak suñu jom ak suñu fulla ak fayda moo ñu may lépp. Waaw, ñu ngi sàkku ñaan nag si ñëpp, ku ñu mën a ñaanal nag ñu ñaanal. Waaw, barke Incha Allah, Baye Fall bay egsi.
sëñ dina neex, dina yëngu.
Ayca gaan, jàmbaar yaa ngi nii gaan.